Wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sang sang yépp, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu Yàlla dañ di wàcce ay barke ak ay yiw ak ay teraanga ci sang bu tedd boobu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ni moom la Yàlla yónni ci dëgg, doxal dëgg boobu ba xëy mu jóge fi, dëgg boobu mu bàyyi ko ci àdduna bi. Ñoo ngi ñaan ci Yàlla dëgg boobu Yàlla nañ ci taxaw ba koroog muy wuyu borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi dénk suñu bopp ragal Yàlla, di leen dénk ragal Yàlla, di leen dénk ñu dëggu, ndax dëggu mooy mandargay jullit, moom mandargay ku gëm borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi ngi wax ci alquranul karim di giñ naan: wal asri inna al insana la fi xusr. Yàlla mi ngi wax ne giñ naa ci tàkkusaan, ñi ne ci jamono la giñ, waaye Yàlla bu demee ba giñ rek war na ni loolu lu doy waar la, ndax Yàlla aajowul muy giñ, Yàlla soxlawul muy giñ dara, ndax mooy borom dëgg. Moom amul faiblesse ci kenn bay taxaw ci watu kenn naan ko maa ngi giñ pour nga gëm ko, waaye dafay won nit ñi ne leen nit ki lépp loo xamante ni soxal na ko rek, bëgg na ko rek, wala bëgg na cee jot rek, day giñ. Bu ko defee ñu ne ah, kii de giñ na. Yàlla nag nee na maa giñ ne doomu aadama yëpp ñoo ngi ci pertange. Yàlla ñu Yàlla musal ci perte. Nee na doomu aadama yëpp ñu ngi ci pertante ba mu des ñi nga xamante ni gëm nañu Yàlla ba pare gëm nga ñu sellal ko. Inna alladina amanu wa amilu salihat, danoo gëm Yàlla ba pare gëm Yàlla ga ñu rafetal ko, sellal ko. Ndax nit dina gëm borom bi waaye bu làqoo nekk yéefar. Yàlla na ci Yàlla musal. Nit dina gëm borom bi ci kanamu ñëpp, di sellal, di baaxal, waaye bu gisatul ku mu gis rek daal di mu def lu ko neex. Moo tax ñooñu la Yàlla di wax ni inna alladina amanu wa amilu salihat, ñi nga xamante ni gëm nañ gëm bu wér, waaye gëm nga dañ koo dëggal. Ñan ñoo dëggal? Ñi nga xam ne watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabr, ñi nga xamante ni dañuy dénkante dëgg. Dëgg lu mu metti metti nit ñu wax la ko. Te bu la waxee dëgg na nga d'accord ne dëgg gii kat jógewul ci waa ji la ko wax, waaye mi ngi jóge ci borom bi, parce que alxaqu min rabbik, Yàlla moom moom dëgg. Nit buy wax rek na waxal Yàlla tax, bu mu waxal kenn, parce que doomu aadama yi moomuñu dara. Bu la benn nit jaral nga fen, bu la ko kenn jaral, ndax fen day yàq dignité doomu aadama. Boo fen ba nit xam ko, ba xam ni kii fenkat la, dootul la wóolu, loo waxati sax daa ah moom de fenkat la. Moo tax loolu day yàq charisme doomu aadama bi, maanaam valeur ba ngay amoon, ku la xoolati dootul xool nit, waaye day xool fenkat bi lay xool. Moo tax bu leen dara jaral muy man ak yéen fen, ndax fen boo fenee teewul li nga war a am di ko am, boo waxee dëgg li nga war a am di ko am. Kon waxal dëgg rek. Kon Yàlla ñu Yàlla may ñu nekk nit ñu dëgg. Sénégalais nag ak wala nit fii laa dëkk, moo tax ma wax sénégalais. Sénégalais bu waatee rek bu ko jox, bu waatee bu ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi artu ne bàyyi leen di waat waat yu bëri, parce que waat yu bëri signe de faible la, signe de faiblesse la. Waat bu ñu wax rek nga waat, bu ñu wax ñu waat. Même ñiy jaay, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ne yow miy jaay bu ñu waxee rek nga ne billaahi maa ngi ko jëlee ba Chine, billaahi, déedéet, jaru ko. Boo demee bay waat rek na dem lu nekk lu sérieux nga waat, waaye lu ñu jar rek nga ne billaahi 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 billaahi, mel ni Yàlla benn objet la bu ñuy fooye. Yàlla ñu Yàlla musal ci fen, Yàlla ñu Yàlla musal ci wax naka sudul noonu. Yàlla muy waxaat ci beneen aaya ci alquranu karim, mu ni walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Yàlla nee na képp ku ñu indil dëgg, dëgg lu mu metti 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 nga d'accord, Yàlla nee na yow ku ragal Yàlla. Nekkoo ci dëgg, nga defe ne yaa nekk ci dëgg, ñu woole ne la sëñ bi wax dëgg Yàlla ni nga ko doxalee du noonu, nii la ak nii la, loo mën a jàpp bàyyi ko, xam ne Yàlla moo wax ak yow. Waaye ki ñu gën a bañ ci kaw suuf, gën la noonoo, gën la def ne yaay sama noon, mooy koo xam bu la woowee wax la dëgg, koo koy sa xarit, wallahi mooy sa soppe, kooku moo la yéene jàmm, kooku moo la yéene nga baax. Waaye ki laan la non, ah Yàlla baax na de, Yàlla baax na trop, Yàlla baax na, waaye Yàlla nag faalewul dara de. Corona bii ngay xamee ne Yàlla faalewul dara, ñaata milliers de personnes la rey, ay millions de personnes la rey ci ay waxtu. Yàlla rey lu bari, nit ñi war faa jaare am jom, xam ne Yàlla lu ko saf bëriwut. Est-ce que dara saf na ko sax? Dara saf. Bu fekkoon am na lu ko saf, ci lay bàyyi suñu sang bi yonent Yàlla Muhammad. Waaye moo ko jël jëlin bu doy waar, ci biir famille am la ko jël.
Ci biir saxaaba, ci biir soppe, ci biir jumaam, amul lu mu ciy xool. Wala yaxaafu uqbaaha. Yàlla nee na ragaluma dara lu may def. Ñun ñoo am lu ñuy xool di ko jomb, mais Yàlla jombul dara. Ku mel noonu nag, borom bi subhanahu wa taala bul la indilee dëgg, bul wax ni waa ji moo la wax dëgg, mais neen dëgg gi mi ngi jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Ni Yàlla nee na ñi nga xamante ni bul leen indilee dëgg, ñu waar leen, ñu bàyyi lañ nekkoon nekk ca dëgg googu, ñooñu kat ulaa'ika humul muttaquun. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñuy ragal Yàlla. Te aaya bi muy wàcc Abubakar Sadiq bi ñëwee ci moom ne ko ah sa waa ji de wax na wax ju rëy rëy ci weer wi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam ci la yéege woon dem, Yàlla invité ko kaw asamaan, wax ak moom li mu wax ak moom, fa awxa ila abdihi ma awxa, wax ak moom la mu wax ak moom, yenn ci mu téye ko, yenn yi mu ñëw leeral ko. Bokk na ci lii ñuy def tey muy julli, Yàlla xamal ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñëwee ne ko sa waaji de nee na ci guddi gi la jógee Makka dem Jérusalem, jógee Jérusalem dem ci Yàlla, Yàlla wax ak moom te ñëwaat na ci fajar gi. Lii moom loo ko mën a seedeel sa waaji moom fii moom doo d'accord. Mu ne yéen a ma jaaxal, mais sama waa ji jaaxal. Gis nga nit day dëggu. Gis nga sa xarit boo ànd ak moom indil la loo xamul ci moom, nee leen yéen a ma jaaxal, parce que yéen ànduma ak yéen, man sama waa ji ba koroog may am preuve mu ci dëkk. Waaye nga am sa xarit di ànd ak moom guddeeg bëccëg, di defandoo moom lu ne, benn waaye jaar ci suuf bëgg laa jaxase ak moom, ne la sa waa ji yëngal lu mu def, nga may ko nopp, mu wax ba pare nga ne ah waaw man nag jaaxal na ma nag, jaaxal na ma parce que jar naa seetaan. Déedéet, Abubakar bi ñu ko waxee ne ko, Abubakar Sadiq bi ñu ne ko sa waa ji de dem na ci guddi gi Jérusalem, nga xam ne loolu ñaata kilomètre la, ay dox la, ay fan yu bari la nga koy dox. Moom mu dem ci guddi gi ba pare mu yéeg asamaan dem nuyoo borom bi ñëwaat. Sunu Maam Aïcha bi muy nettali ci xadis bi ne yonent bi dem na Jérusalem, dem ci Yàlla wax ak moom, ñëw te tàngaayu lalam seddagul. Maanaam boo jógee sa lal dafa am tàngoor booy bàyyi ko, dem ci douche bi ñëw rek day sedd. Nee na dem na fi ñëw te tàngooru lalam seddagul. Xam nga ni kooku Yàlla rek moo mën loolu. Loolu du sunu xam-xam, waaye xam-xamu borom bi la. Yàlla ñu Yàlla defal sutura, defal ñu barke. Aaya bi looloo waral mu wàcc. Yàlla nag ne leen lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Ñooñu lu leen neex ca borom, lu leen neex bu ëllëgee nañu laaj rek maa leen koy jox. Zalika jëf jooju ñu jëf de jazaa'ul muhsinin, képp kuy rafetal loolu mooy sa pay. Yàlla ñu Yàlla boole ci pay yooyu, Yàlla ñu Yàlla defal sutura. Moo tax mbokk yi dëgg lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen di woo, maa ngi leen di ñaax, maa ngi leen di conseiller ngeen dëggu. Aleykum bi sidqi, na ngeen dëggu, parce que nag fa inna sidqa yahdi ilal birri, képp ku dëggu da lay jëme ci nga baax. Mosoo gis ku dëggu bon. Diw dafa dëggu ba bon, wala diw dafa dëggu ba àll, mosoo ko dégg. Nit kay mooy fen ba bon. Boo tàmmee fen rek, boo tàmmee fen di ko fenantu yu ndaw yooyu. Imam Shafii radiallahu anhu mës na dem di jàngi benn téere, jógee, ñii ne dafa jógee Medina di dem Bagdad, di am lu mu jàng ci benn sëriñ. Bi mu ñëwee war a jàng ci xadis ci benn sëriñ, mu gis sëriñ bi di nax gàtt bi, bëy la wala xar, jël bool bu deful dara naan ko xar bi ñëw ba jege bool bi mu jàpp rek mu wàññeeku. Sëñ bi ne ko kaay ñëw toog, mu ne ko déet, kuy nax bëy ba jàpp ko, man wóoluwuma la, wóoluma la yow nga jàngal ma. Gis nga ñooñu seen, gis nga ñoom ak bëy rek la doon nax pour jàpp ko, mu ne ko yow wóolatuma la jàng nga ma jox la sama téere nga jàng ko. Même ki ngay dem di jàng ci moom wala nga war a am ci moom ay jikko yu baax yoo mën a jël ci moom. Gis nga moo tax foye lu dul dëgg day dem ba affaire bi di gën di màgg, ba ngay mën a waat sax ci lu dul dëgg. Am na ñoo xam dañuy waat ci kaamil, sañ koo waat ne lii defuma ko wala moo ko def, te wallaahi moo ko def. Man kooku jaaxal na ma. Moo tax ñu képp ku nitu diine dina la nax, ndax day gis ku jël kaamil teg ko waat, ñu naan waa imam kii nu mu la naxee, nga leen mais foo mu nax ma, parce que man dama mënul gëm ku jël kaamil teg ci sa loxo waat ne lii nangam nangam, man damay yëkkati sama xaalis ma jox la wala lu ma am ma jox la ko, parce que damay gëm ni jullit xanaa moom sañu la waate kaamil, fekk ni naka doo ñeme nañ ko, ñeme nañ lu ëpp loolu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na ngeen dëggu, ndax ku dëggu dina baax. Nee na dëggu it bu la baaxalee da lay jëmale aljana. Képp ku dëggu di nga dem aljana. Yàlla ñu Yàlla may ñu dëggu.
Nee na nag nit du deñ di dëggu dëggu, di former boppam ci dëggu, di former boppam ci dëggu, ba Yàlla bind kaw asamaan, bind ca téere ya Lawhul Mahfuuz ne leen effacé leen turam. Nan la tudd? Ñu ni diw la tudd, mu ne effacé leen turam, bind leen ku dëggu ki. Waaw. Wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Ba ñu bind ca registre bi ne kii ku dëggu la, kii de ku ñemee fa mu jëm la. Ndax boo dëggoo da ngay ñeme fi nga jëm, kenn du la xoqatal. Gis nga ku dëggu nan lañ koy xamee? Boo nee lii laay def te li nga def gëstu nga ko, jàng nga ko ba xam ne Yàlla moo ko daganal, nga di ci dem, bu àdduna bépp taxoon ne bu ko def, da nga naan dinaa ko def, parce que xam nga ni Yàlla moo la ko digal. Ñi dëggu du ñu reculer mukk, kenn du changer seen xaalis, du leen soppi, dara du leen soppi. Xoolal ki ñuy wooyee Mus'ab ibnu Amir, moo njëkk a, maa koy nettali démb mbokk yi, maa leen kii moo njëkk a nekk ambassadeur. Te Mus'ab mi bàyyi milliardaire la woon, multimilliardaire la woon ca jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xale bu ñu gàtte la woon, bu mësaan a génn li muy sol benn xale du ko sol. Benn bés rek mu dem romb yonent Yàlla Muhammad. Moo tax yonent bi ku ko bañ a, ku bëggut a gëm rek du ko dégg. Moo tax saxaaba yi, yéefari bu ñu mësaan romb yonent bi dañuy jël seen nopp yi, dañuy jël seen baaraam yi saañ ko ci seen nopp yi ne bu leen ko déglu de, affaire bi ci làmmiñ bi la nekk. Waaye ji romb fa rek toog, yonent bi di waaraate rek, kon ngëm Yàlla dugg. Mu tuub ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xale bu ndaw dem ci baayam ne ko nañu bàyyi lii ñuy jaamu baaxul. Mun ko yow maanu da nga dem ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mun ko dem naa fa, xam naa ne li mu yor mooy dëgg, yéen li nga yorul, li ngeen yor du dëgg. Baayam téye li mu ko doon jox yépp, mu dem ba ci biir yaa baayam tere ko ne ko bul julli ci fajar, muy dem di julli ci fajar ndax jamono jooju.